Ñoo ngi lay nuyu, ñu bàyyi la ngeen nuyoog ñu lay seetaan sur BG TV.
Yes buur, maa ngi lay fay. Ah, di nuyu Sénégal, di nuyu sama fans yi, di nuyu waa Kaolack, di nuyu région yi ne ci Sénégal gi yëpp, ndax fi mu ne nii nag faaw mooy nuyoo bañ a tëb kenn, di nuyu ñëpp, ndax fu ne sama fans ñu ngi fa. Di ñuy ñëpp ñi nga xam ne dañ may béggee, di nuyu sama papa, di nuyu sama yaay, di nuyu samay mag yu góor ak samay mag yu jigéen, di nuyu Fat Sarr sama jumelle bi ak Mbayaar borom Danemark, di nuyu sama yaay tamit Marianne, di nuyu waa 5 étoiles ak waa Subatel gi yëpp, waaw.
Mais Ndiap, est-ce que xam nga nag jàmbaar nga?
Mu buur, jàmbaar laa. Buur, keroog ba nga ma woowee téléphone laa ne la buur, ba nga ne ma naam ay guddi, ma ne la buur, man jàmbaar laa. Barke yonent bi, jàmbaar laa de.
Fan yii Ndiap, da nga jaxase dëkk bi ci ay fraction de seconde. Ci yow la ñu gisee. Nga def benn tendance vidéo à l'espace d'une semaine. Mu dugg ci 4 millions de vues sur YouTube. Loolu lu fecckat mosu ko def, sincèrement.
Dëgg la, dëgg la. Ah mais xam nga, nee naa la jàmbaar laa, xamul tax, parce que fi mu ne nii temps bi dafa toll foo xamante ni maanaam ñun ñi nga xam ne ñun xale yi nga xam ne ñoo mujjee ñëw, dañoo war a góorgóorlu. Waaw, dañoo war a góorgóorlu, am fulla, am fayda ci li ñuy def pour mën a am lii, maanaam li ñuy séntu nii, il faut que ñu jot ci. Comprendre nga? Moo tax ma ne la buur, jàmbaar laa, te des na lu baree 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 bari, dafa guma dara. Buur, damaa war a góorgóorlu. Ñun sax la ñoo wax, dañoo war a góorgóorlu. Ñun ñi nga xam ne ñoo tolloo génération, nekk ci temps bi ba pare mujjee ñëw, dañoo war a góorgóorlu. Waxuma la Sénégal rek xam ñu de, àdduna bi ñëpp dañoo war a xam.
Mais Ndiap ak inspiration. Man inspiration Ndiap man moo may dofloo.
Waaw.
Mooy chaque jour ak li nga bëgg créer, te lu simple lay doon. Lu gàtt, lu yomb, loo xam ne yow yaa koy.
Waaw, xam nga lu tax loolu? Xam nga affaire yi, fecc mi ci boppam dafa ànd ak neex. Comprendre nga?
Waaw, saf xorom quoi.
Waaw, buur, waaw. Parce que Papa Ndiaye Thiou da nga ko daan seetaan, Thiou dansam dafa ànd ak neex. Comprendre nga? Da daan moom da daan créer ndaw. Comprendre nga? Parfois da ngay gis coo Thiou danaan bërxët nit nga yaakaar ne day dem, mu dagg ko, am ay affaire yu muy def, su ko defee public bi ñëpp naan waa di yooxu. Xam nga, foofu tamit dañ fay inspiré, parce que moom tamit, moom it suñu magu aar la. Foofu dañ fay inspiré tamit ñu nit ñu ne ah, coppet lii la indi, cu lii la indi, ñu nit xaar ñu ñëw ñu indi leneen lu gën a pire loolu. Comprendre nga? Ñu nit ñu nekk suñuy création, waaw.
Mais Ndiap, lii lakk dëkk fële, yàgg nga ko fecc? Wala keroog soirée boobu nga ko njëkk fecc?
Loolu yàgg nañ koo danse, xam nga, xam nga.
Man Ndiaye kii bi xaw ma nu mu tudd sax, nu ko Sidi Diop di Voilà, Fatou Sall Sige Dieye boobu.
Fasala Sige Jeey. Moo ko yàgg nañ koo fecc.
Non, même fecc bi.
Waaw, loolu yàgg nañ, mais nag da melul woon noonu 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 nag. Waaw, comme ça dañ daan fecc, mais melul woon noonu, parce que dañ daan taxaw rek yëkkati suñu loxo di dox naan nii, affaire yooyu noonu. Comprendre nga? Waaw.
Mais ba ci kaw, wàcc suuf.
Wàcc suuf.
Siggiwaat.
Waaw.
Soog a téye chemise bi, dem deux pas droite, dem deux pas gauche.
Waaye buur waay. Waaye buur, waaye buur waay. Waaw, noonu la fa demee de. Barke sëñ Saliou, mooy ko ci ñaari rakka, ñaari rakka laa ci yokku. Daal di siggi, waaw, mbay daal di yëkkati sama ñaari yére, dox ak moom wut fu ma jaar.
Mais nag boobu ba tey da nga gën a xew nag.
Si te waxoon naa la ko am benn jour.
Est-ce que succès bi mën nga ko gérer instant bi jàpp?
Ah mais lu bari doole, parce que am na benn jour nga daal di yabal ami.
Waaw, nga ne ko maa ngi ñëw.
Ma ne ko ma ami, maa ngi ci yoon bi. Maa ngi boobu dara xewul. Boobu am na lu jot a xew sax, mais dafa demoon bay daanu woon na sax. Mooy jamono bi ñu génne woon xoo, fekk maa ngi doon waajal benn morceau mën ak Sidi bu ñu tudd Jaagu Mbaas. Waaw, maa ngi waaj benn morceau bu tudd Jaagu Mbaas man ak Sidi Diop. Yaa ngi fàtte Jaagu Mbaas, defoon naa ci fecc bu bees. Mooy li may dox di anière naan nii. Yaa ngi dégg? Ma ne la, ma ne ami neel buur maa ngi ñëw. Te bu ma ñëwee doole laay ñëwee.
Ñëwee nga doon.
Incha Allah, te ba ma ñëwee, ñëwee naa doole.
Waaye keroog mu déggal nga ne man sama problème buur mooy man Sénégal xew fi neexul, ndax un mois ngay xew fi mu ne nii, ñu ngi nii di coow, mais leer na ma ni weer laa fi def.
Heureusement li ma dimbali, xam nga loolu ba ma koy wax damaa rëcc rek wax ma, waaye li ma xaw li ma wax noonu kenn xamul lu li ma wax te sincèrement loolu am Sénégal. Tey ji da nga koy natt ci sama mag ji ndeysaan, te kenn dàq ko way Sénégal, muy Abou Thioubalo. Te billaay kenn dàq ko way, waaye xëy na dafa xamul nu mu koy gérer rek. Mbala moom it mu doonoon nit koo xamante ne ku yàkkamti la woon. Temps bi fi ñu toll nii amul yàkkamti, comprendre nga? Amul yàkkamti, nit ki da ngay teey ba pare. En plus balaa nga def benn affaire, même succès dina ñëw, mais teewul Il faut nga am talent.
Mais xale jigéen instant bi la nga la ñu ko jàpp vraiment, man loolu mooy sama problème.
Buur, ku ne lay gis.
Est-ce que dina la may jàmm pour nga?
Mu ngi may fiire rek sama jumelle bii de, man musuma gis lu mel nii man.
Mais ñoom ñi lay fréquenté nii, daan nañu la fréquenté nii avant succès bi nii?
Xale jigéen ñi.
Sonalee woon nañ leen nii comme nii ñu la sonalee?
Non, amoon na, mais dafa gën a yokk nag, comprendre.
Waaye léegi nooy def nii?
Parce que man munu ma woon génn xale, ndax ma rëy bët de. Laay, mais buur.
Gis naa la nga am ñetti xale yu baax Ouest Foire.
Waaw, noonu la buur, parfois damay yëngu, sama yaram bu tàngee ay meer laay àndal.
Ñeer la.
Meer yi laay àndal, ànd ak ñoom, xam nga, parce que xamul tax buur meer yi laay àndal, mais nekkuma ak ñoom de.
Ah, damay la yar kay.
Ah noo tax noo xam naa li ma lay wax buur. Ndax Waaw.
Meer yi lay àndal. Meer yi li ci déggee mooy.
Waaw.
Mooy dafa leer.
Non, maanaam meer yi laa àndal, ndax xam nga xale yi, xam nga meer yi boo leen defee yaay, lu nu am dañ koy bokk ak yow. Comprendre nga? Moo tax ma ne la meer yi laay àndal, man meer yi sama xarit, ndax xale yi da ngay ànd ak ñoom, boo yore succès, xale yi dañ koy teel a nangu, parce que dañuy bëgg fuñ ne meer yi duñ taxawaalu. Seen kër la ñuy toog, éviter la nga toog ak ñoom, xaqataay reer, toog, lu ñu am bokk ak yow. Après nga bu guddee nga yoot nànk dem dugg sa kër tëdd, c'est normal, oui.
Ginnaaw groupe Au Boy, bu ñu xoolee mën nañu njàpp moo ci étoile montante bi, te pourtant yéen ñëpp ñëpp amoon talent. Sa yeneen gars yi ana ñu? Qu'est-ce qu'ils font actuellement?
Kenn kee ngi Gàmbi, keneen kee ngi Kaolack.
Toog.
Waaw, ñooñu sumay xarit lan nag.
Donc groupe bi tas na.
Tas na fii moom, tas na moom.
Waaw, en quelque sorte tas na quoi, jeex
Waaw, tas moom, boo fi nekkee sax naan tasul moom, nit ñi ay ree nga leen def.
Est-ce que bu ngeen ko conservé woon, doonu leen woon am lu ëpp lii?
Non, lu garaaw loolu, lu garaaw, lu garaaw, xam nga, mais xam nga yàkkamti dafa baaxul. Ay détails yoo xamante ni détails yu kii la quoi, comment dire sax, yàkkamti. Su may xarit lan nag.
Mooy ñii ne nañu def lii, ñii ne nañu def lii.
Merci beaucoup. Boo tax man maga ma yar, buñ ma déggaloon ba tey ji waxatul ko, mais ay jàmbaar lan, mën na noo fecc pare, bëgg nañ seen bopp, dañoo civilisé. Mais nit boo nekkee ci benn affaire, da nga koy jox lim moom. Man xaw ma caaxaan ci aar, mën naa nag di mbalak, ñu naan njàpp mu ngi mbalak affaire yooyu noonu.
Li nga def da nga ko bëgg quoi.
Waaw, man loolooy sama problème. Man maanaam dama ko bëgg ba man artiste laa, man dama ko bëgg ba comme nu ñu koy waxee sax, ba su may dox sax di nga xam ne kii nag wax dëgg fa Yàlla moom du jàng, du élève, du nangam, du dara, artiste la.
Njàpp sa yaay?
Sama yaay moom Kaolack.
Sa yaay, dégg naa yow moom da ngeen am relation bu fort.
Bilaay, ba pare moom dafa sonn ci man de. Sama yaay ndeysaan, man Dakar bu mu fi doog a ñëw fii laa ne woon ko ñoom Pagaay.
Pagaye Mbaye.
Waaw, Pikine, waaw. Mais li ma fa yóbbu mooy sama yaay ndeysaan, su ma mësaan toog di seetaan ñoom Amady Badiane, danaan man daf may mere ak sama ñoom papa, sama papa naan ma waaw nga war am fulla, te boobu mënuma dara ci aar bi de, mënuma dara, maa ngi doog a dugg ci aar bi, ñoom sax nanguñ ko woon. Ñu dem na ba ma ci sonn nag, ñu ne ma c'est que moom nga bëgg, ok, nan la ci bàyyi. Mais bu ñu seetaanee télé ñi may lii comme li may def, mu ñu gis ki koy def, dama nga ñàkk fayda, da nga war a dem ci télé bi nit ñi xam la, affaire yooyu noonu. Ñu sonn ci quoi, comprendre nga, ñu ma yóbbu fu ne pour nit ñi xam ma, ñu sonn ci lool. Ba pare sama yaay su ma mësaan a génn jouer ji du nelaw ba nii nii may waxe yow nii, barki Seydina Mohamed, du tëdd ci lal nelaw normal tant que man dégguma ma ne ko maa ngi temps.
Lan nga mos a dund ak moom loolu lu fàtte, wala nga gis ko mu dund ko ci kër loo xam ne ba tey des na sa
Sama yaay, non, loolu moom lu ma neex la, du loo xamante ne naqar lay doon ci man. Lu ma neex muy sama yaay, ba ma juddoo ba tey mosuma ko gis mu xuloo ak sama papa, musul am ci àddina.
Diego Faris la.
Merci. Musul am. Sama papa tamit musuma ko gis mu génn dem feneen defi fi ñàkk fayda. Moo tax ñoom ñaar ñu yàgg. Sama yaay sama papa rek la am, sama papa tamit sama yaay rek la am. Ndax ñun maanaam lu ma gis lu raar suñ kër, yaa ngi lu ma gis lu raar suñ kër, sama papa ak sama yaay ay complice lan, comprendre nga? Moo tax ñun suñ kër mënuñoo jàppante. Ñun maanaam ñun ñi nga xam ne ñoo bokk mënuñoo jàppante. Affaire boobu dama ko remarqué ci sama yaay.
Moo tax man bu ma takkee jabar, bëgg naa jabar ju mel ni sama yaay.
Loo ko bëgg a defal tey mën a ko?
Sama yaay bëgg naa ko may xaalis de, xaalis bu bari boo xamante ne parfois nag mu jékki-jékki na ma yow bu ma joxagum dara ndax xale nga quoi. Man jàpp boo may jox nii man ay ree daf may jàpp quoi. Mun ko yaay dinaa la jox ne mu ne ma déet teel rek bul ma jox. Boo may jox léegi joxal sa papa. Léegi sama papa bu mu ne ko ma jox la mu ne ma déet joxal sa yaay. Mooy complice yi ma lay wax noonu. Sama papa su ma ne ko dinaa la yóbbu màkk day jooy. Barki Sëñ Tuubaa, su ma ne ko naa la yóbbu màkk day jooy. Sama yaay moom xam nga lu mu bëgg gën a bëgg, kër la bëgg, kër. Su ma ne ko yaay pourtant nag dama gént rek jëndal la kër, day jékki-jékki ne ma yow yow njàpp yow ay njàpp day kontaan. Loolu daal laa ko bëgg a defal kër ba pare yóbbu sama papa màkk, jënd sama yaay kër, yóbbu sama papa màkk. Loolu rek laa bëgg.
Yàlla yàlla am na ko. Des fois ñu leen di sonal naan fecc mi ngeen di fecc dafa xaw a jigéen. Dafa xaw a efféminé te pourtant njàpp boo ko fekkee nii ci milieu da ngay gis ne que booy moom jantal. Jantal booy la quoi.
Mën na doxaan nag.
Nante la, doxaaneur la, xam nga.
Ay.
Waaw, mais ñooñu.
Mën na doxaan de.
Di leen ci attaqué ba sax fan yee am nañu ci génn di leen ci attaqué, mais dañu gis ni njàpp chaque jour rek day waaw day fële ci nekk ci li mu war a.
Moo njàpp daa ne ci temps boobu yow njàpp nga xam ne ay waay ñu xam njàpp dëgg. Njàpp de day doxaan rek, man de yem ma ci kenn de. De damay doxaan rek yow. Xam nga nag benn affaire dafa am ñun temps biñ ne nii, maanaam ñun ñu mujjee ñëw dañoo fay indi style boo xamante ne maanaam ñun dañoo civilisé, comprendre nga? Ñun ay artistes te dañuy sol yëre art.
Waaw, art dafa war a imiter lu ne.
Voilà, man artiste laa te bëgguma bokk ak ñi nga xam ne duñu ay artiste. Comme man ni may solo, ñi nga xam ne duñu ay artiste du ma solo comme ñoom ni ñuy solo.
Yow doo danseur, artiste.
Waaw, je suis un artiste parce que damay théâtre, lépp laay def, kon artiste la.
Ñàpp Abidjan loo demoon ak ni la gars yi, man personnellement bi ma gisee Sidi Diop di fecc li ngay fecc ci kaw scène ci saa si dama sentir vide bi fi njàpp créé tey. Loolu nag buur moo ko wax.
Waaw.
Waaw, parce que damay bañ après ñu ne njàpp li mu wax ci ITV. Man mën naa ko wax te dara du ma ci fekk. Mooy que lu Sénégal yëpp remarqué. Ndax gis nañu ñeneen bokk ci tukki bi dem ci te amuñu fa benn utilité. Je pèse bien mes mots.
Ci buur.
Yow ak Ndeye Ndiaye Banaya da ngeen di jouer benn rôle bu central ci biir 5 étoiles. Donc loolu xëy na dinañ ci gis étoile rek Matar Diop suba teel jox ay leeral, mais fi njàpp fële danse bu bees bi yu toj dëkk bi tey Côte d'Ivoire, ñag boo gis yow lay laaj ana danseur Sidi Diop bi, ana danseur. Lan moo xew ba njàpp demal Côte d'Ivoire?
Non, Côte d'Ivoire moom bëri naa fa ay fans nag, parce que man samay fans yu fa ne yu bari woo nañ ma téléphone. Lan moo tax ñëw? Man leen damaa asma.
Da ngaa asma yow?
Waaw, loolu ah. Ay pour quel waay.
Yow da nga asma ni yow.
Ba yàqu.
Léegi moo tax dama Côte d'Ivoire.
Moo tax dem.
Ndeye Ndiaye Banaya dafa asma.
Non, Ndeye Ndiaye moom dafa tawat nag, moom dafa feebar.
Dafa asma quoi.
Waaw, non, moom xam na.
Wala du asma?
Est-ce que kii moom dafa mel ni dafa am na bi enzyme, moom dafa enzyme. Man maa asma ci dënn, moom basam fii lay am. Man maa
Man moom suba ne dinaa ci am lu ma leer moom bu soobee Yàlla, mais quand même bu fekkee ni que dafa tegu ci coobare suba teel. Laa d'accord ma ci ak Matar Diop suba teel, parce que spectacle li ko mooy ambiance. Ambiance li koy créé ci ko seen mooy fecckat. Te keroog vide boobu feeñ na normal. Ñàpp ak 5 étoiles, ñàpp ak Sidi Diop.
Laa loolu moom.
Loolu àddina la.
Waaw, nga xamul tax man moom wax dëgg fa Yàlla moom nan waxante dëgg rek nag, waaye nag jàppale na ma de. Waaw, ndax génne woon naa fi xoo ànd ak booy doon ci dégg lu ne nag, gars yi duñu xalab ak affaire yooyu noonu. Mais ba pare tey jii gis nga dañoo ne ci temps boo xamante ne gis nga instant bi ku ci am bëgg am buzz, nit ki day génne benn affaire nga bëgg am buzz ci kawam, teewul nga ko yàq lu ne quoi. Instant yi dañoo ne ci temps boobu quoi. Même après, mais ci biir dañuy fàtte Yàlla ak yonent bi, ndax tey jii dee dafa am, comprendre nga?
Même loo bëgg-bëgg bës ci kaw nit ki, na nga ko waxal loo xamante ne.
Booy bi gën a fecc fecc góor jigéen lañu.
Waaw, xam nga, voilà.
Góor jigéen lañu.
Voilà.
Waaw, loolu dafa metti la quoi, ci xol dafa metti.
Voilà, ba pare moom samay jigéen ñu ngi koy woo di ko wax, mu naan non, bës la, dama bëgg bës ci kaw booy bi.
Est-ce que du Khalifa rappeur?
Waaw, mu ne non, dama bëgg bës ci kaw booy bi. Ba pare yow booy bi boo jàkkaarloo moom doo ko wax loolu, kon yaa ngi koy tooñ. Xalifa ak lu ma mag mag, sama mag la nag, sama grand, nit ku baax la nag. Waaw, mais loolu bu mu ko defati quoi, na nekk nit ba pare na mature, parce que moom mën naa doon sama mbokk te du ci xam dara. Après à la fois bu ko xamee tamit day rus, xam nga, na nice quoi, parce que lii yàggul, aar la, aar boo xamante ne tey jii man léegi ma jóge fi, ndax bëgguma fay toog doon fi mag di aar, non non, parce que man maa ngi ci aar bi, mais maa ngi ci beneen temps, maa ngi visé beneen temps, du fii kese quoi, du fii lay yem. Voilà, moo tax il faut que muy xalaat, ndax ëllëg mën naa koo dimbali. Mën na gumba yor bant, ma ñëw di ko dimbali. Comprendre nga? Waaw, te Xalifa xam naa ne kuy gaaw gumba lay doon, ndax Ndax bët yi baaxul.
Yaa ngi tooñ de. Yaa ngi tooñ de ko laam ñu askan wi, laam ñu askan wi day génn de.
Non, loolu du gara, sama mag la, nit ku baax la, mais na xam ni muy waxee quoi, moo gën a rafet. Te man rakam laa, dama nekk ci yoon, te ëllëg mën na soxla benn affaire boo xamante ne man tey jii mën naa dem ba màgg mu fàtte sama visage, mu soxla ma ci loolu.
Man de dégg Am na woykat bu mag du la bëgg a boole ci groupe.
Te xale laa te du ma fàtte.
Woykat bu mag.
Buur kookar la.
Boole la fecckat bu mel ni Armand Ndiaye.
Buur.
Ci kaw seen loolu day toj de.
Buur, sama papa ji duma ko war de gan. Mais maa ngi gis ay affaire, mais damay ree rek.
Ah waaw, gis nga. Waaw, yow Armand dañoo leen doon guerre.
Non, démb kay soirée bi salaam bi mel na ni doom.
War mën a jotee ak Armand Ndiaye.
Non, Armand jotewuñ dara de. C'est que xam nga ba may njëkk a tëll. Buur dina ma rey quoi. Bu man buur, man géwél laa.
Waaw, nga ne yaa ak Armand.
C'est que ba may njëkk a tëll.
Waaw.
Fekk yow ba may def rasa yi. Fii la la fekk. Ba pare man dañ ma naan ay da nga ndróog Armand, est-ce que ne woo di roy Armand? Ma ne leen non, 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 Armand musuma ko seetaan. Man Amady Badiane laa doon seetaan.
Mu di le grand danseur.
Voilà, man kooku mooy sama roykaay. Xam nga lu mu tax? Parce que dafa am, parce que moom caaxaanul. Roy ma ko nag ndax fecc ak yooyu, parce que nurul lu ñuy danse, mais dama ko roy ndax am fulla ci kaw seen. Comprendre nga? Man su ma yëgee ci sama scène bi nga xam ne man maa ko moomal sama bopp, dinaa ree nag, mais wax dëgg fa Yàlla, sama dama naan balaa ma wàcc il faut que ma bàyyi fi sama xol bi fa mu rot, après ma dem sama yoon.
Léegi affaire xol moo la jot Armand.
Non, non, maanaam xam luy problème buur nag doy nga war nag nga bëgg maa wax.
Man kay mën naa woo Salam Diallo léegi def ko main libre sa kanam.
Da
Waaw, moo Armand Ndiaye def ko main libre.
Non, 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 démb salaam way na ma, way na Arma Ndiaye.
Mais léegi kata bi lan la?
Temps bi daal xam lan la woon. Arma dan ma daan nduroo leeg moom.
Waaw, loolu waxoon nga ko jàpp ba pare.
Voilà.
Léegi jote bi lan la?
Non, jotewuñ de, parce que muy danse, may danse.
Jootuwu leen.
Non, cok.
Yow Armand da la menacé ne la boo génnee ci mbedd an naa si ma defal la affaire.
Eh.
Dégg naa ci lu ngeen rey dafa.
Non, Bourguel, Arma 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 bàyyi fa la de.
Est-ce que dëgg la loolu?
Non, gars yi dañuy mbalak rek.
Mais léegi yow Armand bu ñu leen boole ci benn groupe nag?
Ah, boobaa danañ liggéey de. Waaw, boobaa loolu moom mooy njàpp kaay gën a liggéey.
Léegi kon buñ la ñu mag ñi buñ la wooyee nga fekk Armand nag.
Non, ñu loolu.
Groupe mag bi, ci groupe mag bi.
Non, loolu du am de, loolu kay doom.
Ñu def la Faramareen bu ndaw.
Non, déedéet, déedéet, non, man la joree sama maam buur, man la joree sama maam. Ah, buur, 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 la joree sama maam.
Mais yow ku la yóbbu Ramadan?
Dina diis de, ndax xamul tax xam nga ne Ramadaan tey ji bu ma toll toon fu ma toll nii duñ ma woo de.
Waaw, léegi daal bu ñu la woo léegi nag.
Ma ne nii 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 bu ma mel toon nii duñ ma woo de.
Waaw, bu ñu la wooyee léegi nag.
Buur, xaaral.
Ne yow amoo passeport nii, njàpp mer nii, toog mbokk mi mer ñoom fàtt sax. Bu la waa Ramadan woon nu muy demee rek?
Ah, mais buñ ma wooyee da Sidi laay woo, gars yi bëgg nañ maa rey de. Xam naa ko naan ma fiis lu xew, ma ne ko nee nañ Ramadaan lañ ma jëmee.
Ah, fa nga jëm de.
Mukk buur.
Mercato danseur xam mosoo ko gis. Mais ci yow lay commencé.
Lan si?
Danseur bu jóge ci groupe bi, ñu fay ko déplacement, dérangement, jënd ko contrat, indi ko ci benn.
Comme Messi ni mu jógee.
Comme Messi ni mu jógee Barça ñëw Paris.
Ñëw Paris.
Mais waa kii, waa Barça ñoo du nangu.
Amady Badiane, xoolal Amady Badiane, Ahmed Thiou, Arma Ndiaye ak Ndiap Ndiaye.
Ey ndeysaan, mais nag gis nga buur bàyyi ma, damaa ne ci yoon te kii tax ma mel nii, bëgguma dem bàyyi ko. Wax dëgg fa Yàlla. Kaay nag buur, man ma ñun ay géwél lan.
Yow, tu es le danseur du peuple actuellement. Loolu Yàlla moom maa la ko tuddee.
Waaw.
Le danseur du peuple, ndax jàmbaar nga.
Moom ma ko tuddee.
Jàmbaar nga.
Barke Sëñ Tuubaa.
Tu es le danseur du peuple yow.
Ndax buur jàmbaar, xam nga ma tax buur, man damaa mujjee fecc, xam nga teelumaa fecc daal.
Nga mujjee fecc ba noppi teel a xew.
Waaw, man tëgg sabar laa doon def, comprendre nga? Tëgg sabar laa doon def, théâtre. Man maanaam mujj moo tax fecc mi nii, xam nga, gëstuwuma ci lu bari nii quoi.
Waaw, mais li ngay fecc yaa ko moom, lu yomb la ba pare neex. Jàpp lay tàggoo.
C'est simple.
Lay tàggoo.
C'est simple. Non, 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 voilà, maa tàggu, il faut que ma am lu ma defar ndax yow buur.
Non, man damay laaj rek.
Non, damay mel sama papa ji foog ne dama koy war.
Mais ñun si yoon, man daal xam naa ne daal tractation yi daal mu ngi dox quoi, man xaw ma quoi.
Non, moom mu ngi moom.
Bañ bu la neexee nga nangu am.
Non, ñoom sax ñu ngi gis.
Waaw.
Loolu du ñàkk sax ci showbiz.
Cher, mais loolu nar a garaaw.
Mais wax dëgg fa Yàlla buur.
Armand Ndiaye, Amady Badiane, Ameth Diouf, Ndiap.
Man damaa bëggoon ñoom ñu taxaw foofu, ma taxaw nii jàkkaarloog ñoom.
Jàkkaarloo ngeen def ko Real Barça.
Looloo gën a neex, ndax fi mu toll nii ñoom kay moo xal la nag fi amul benn booy boo xamante ne dafa am fit di jàkkaarloog ñoom. Amul de. Boo tiimee ñoom da ngay tiit, te man awma lu may tiit ci aar bi, ragaluma de. Balaa nga ko gënoon xam ñu taxaw ma taxaw, barke maam Cheikh Ibrahima Fall, ku ci yëngu ma yëngu ànd ak ñoom.
Man Armand Ndiaye démb.
Non, dégg nga, waaw.
Club Gaynde.
Waaw.
Dinaa Armand démb lu mu wax nga suul ko.
Ah, mais fi mu ne fecc xale koy def.
Mais dinaa da ngeen bàyyi xel.
Paa laa koy def.
Jërëjëf Ndiap, Ndiap tàgg.
Maa ngi tàggoo buur, waaye buur, bu dee dama fay wax loo xamante ne nag, non, man sax waxuma fi dara, ndax fi mu ne nit ñi dañ maa bëgg, lu ma wax rek neex na leen. Maa ngi nuyu Sénégal, di nuyu sama fans yi nag, di leen wax nag kontaan naa, ndax tey jii su ma demee ba fu ma dem nit ñi photo ak man, bëgg ma.
Di partager danse.
Waa du man quoi.
Ci application yëpp. Sa clé danse bi nga génne, li mu def ci ay followers sur TikTok. Def ko sur Instagram.
Nit ñee ci jàpp.
Sur YouTube vraiment musul am fecc bu génn à part wuy yaay bu Cat Seck bi fi génnoon.
Waaw, xanaa loolu.
Gis nañ ni que fecc bi nga génne def ko.
Daf ko du parce Parce que 4 millions de vues du fecckat musu ko am de.
Vraiment avancé la. Musu ko am, ça c'est vrai.
Comprendre nga? Waaw, xam nga.
Vraiment.
Waaw, loolu dañ koy sant Yàlla quoi. Moo tax tey jii sama maanaam sama morom yi comme ça, ñi nga xam ne mën nañ telloo génération booy yi instant yi, normalement nag dañoo war a commencer di roy ci man. Xam lu tax ñuy commencer di créer, gën a góorgóorlu, waaw, gën a góorgóorlu, gën a bàyyi xel. Tamit nag ma ne ñi may gërëm mooy ñi nga xam ne ñoo yóbbu challenge bi, parce que tey jii du ma ne damay gërëm Yàlla, parce que Yàlla boo ko bëggee xam danga moom lan ma tuddee suñu Mutala Mbàkke direct. Di gërëm tamit sama yaay mi ma jur, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba ci kanam. Di gërëm sama papa, ndax li ma namm ci moom, ci ñoom ma def ko. Di gërëm tamit sama rak, sama magi yaay Mariane Ndaw, di ko gërëm, di ko sant, ndax tey ji jàpp na sama carrière trop trop trop, Mariane Ndaw. Di nuyu famille Sawen, famille Diallo, famille Ndawen yépp, di leen nuyu. Di gërëm tamit samay mbokk fecckat. Fatou Sarr mu ngi nii, sama mag la waaye sama nawla la de, nit ku baax la, barki Seydina Muhammad. Xam la moo tax tey jii moom daf ma jàppale moom tamit, barki Seydina Muhammad. Ñu ngi ànd, mais mu may conseillé de, barki Seydina Muhammad. Moom ak jëkkëram ji dara lekkuñ dara bàyyi ma, barki alxuraanu karim. Fuñ mënti nekk dañ may woo dama njàpp nag fi mu ne da ngaa xew. Moom ñoom dañoo fàtte seen bopp ñoom. Est-ce que comprendre? Looloo gën a keroog sax, barke alxuraan, damaa toog foo xamante ne du télé du dara, ma wax ko ñoom ñu toog, ñun ñëpp ñu toog, ma ne ñi da ngeen a fàtte seen bopp, ndax fi mu toll nii man ngeen def artiste bi man, barke Sëñ Tuubaa. Ñu ne ma looloo am nag, ñu ree ànd dem, parce que ñun suñu ànd dafa dëggu, ndax Fatou Sarr su ma defee lu du yoon rek kar la may def, wax ma sama bopp. Man it dama koy woo, ñu toog wéet waxtaan.
Ku ne dem yoonam, ndax loolooy ànd, ndax jamono ji loolu dafa raar ci ay fecckat. Ñun xamuñ lu bon, dañuy ànd rek te Yàlla tax. Faat Sarr maa ngi koy sant, di ko gërëm, di gërëm Mbay Aar, di gërëm Fadel, ndax moom tamit suma jumeau la, suma xarit la. Yow xam nga ne foo gis Fadel da nga ma fay gis. Waaw, di gërëm Nday Yirim, di gërëm tamit Nday Njaay Bànnaya, ndax moom tamit ñoo bokk benn groupe te dara ñaawul. Di gërëm ñoom fii beneen Faat Sarr jëppal bi, Faat Sarr men. Di gërëm sama xarit fecckat yëpp, bàyyi waa Medina fépp fu ay dëkk, Parcelle ñëpp, ndax ñun tamit am lu dul suñu naw la fecckat yi. Di gërëm tamit waa Sénégal gi yëpp, di gërëm waa Amérique, di gërëm tamit Kourouma, sam benn xarit bu dëkk. Man ni may gërëm bari na yow kii wala. Ok, mais mbaa doo ko dagg rek.
Kourouma bi nekk HLM.
Waaw.
Ndeysaan, waaw, Kourouma bu Cheikh Tidiane Ba.
Barke Sëñ Tuubaa, di gërëm tamit Ousmane Noël Dieng.
Man Noël.
Ay Ousmane Noël Dieng, li muy def Kaolack.
Le futur maire de Kaolack.
Kooku xam nga kañ la ma commencé teral? Boobu génn ma sax Dakar, boobu génn ma sax Kaolack, astafurlaa, maa ngi woon Kaolack.
Noël dafa baax.
Di feccantu. Xam la ma wax fils ba mu ne ma naam, mu ne ma yow mii, ma ne ko waaw, mu ne ma jàmbaar nga de. Kooku laa jëlee ci jàmbaar nga.
Ah, Noël guerrier la.
Parce que guerrier la.
Wala kooba la.
Bu mag. Ba pare, barki Serigne Saliou Mbacke, moom li muy def Kaolack, man maa ko mën a wax, ndax man ci social day jàppale ak jeunes yi, mag ñi, amul kenn ku dul jàppale.
Jàppale sëriñ si.
Ñëpp.
Loolu dëgg la.
Ñëpp lay jàppale. Kon Ousmane Noël maa ngi koy gërëm, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Lim bëgg ci Sénégal, waxuma Kaolack de, moom lépp la maase, lim bëgg ci Sénégal yàlla na ko Yàlla defal Ousmane Noël Dieng. Waaw, des na kenn koo xamante ne faaw ma gërëm ko, muy Sidi Diop. Waaw, waay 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 waay, baal jàmbur waay, njugo mi ci njëriñ Njaay sala xari ngoone maam gànna biran Diop, kooku la jooray maamam. Waaw. Dama koo xam.
Te léegi ngeen tàqale ko yàgg na.
De buur buur ay buur buur ah cëy nan Sidi, xoolal, am na lu fi xew tey, ma wax la ko. Sidi ko judd cib jal, yoroo cib jal, ngay waaju bu baax ci ab jal, faaw nga jal jali. Nan Sidi, xoolal, ordre national du mérite yow laa koy takkal. Laaj ma lu tax Sidi, parce que tu es mérite. Yow lu bon ku la ko yéene daal laa xamul. Sidi Diop, ku lay iññet ku ne walay du am vignette. Xoolal, ku la yéene torox foo ko fekk daa fay forox. Njugo mi ci njëriñ Njaay sala xari ngone mam gana biran Diop, Sidi la joray sa maam. Sa maam ma waroon maalaw kiis rëng ki sa gën, sa maam ma waroon maalaw, maalaw ne du jéggi raay. Ma ne ko maalaw di nga jéggi raay la jor maalaw tourné la jor, la jor di dem ñu tiir ko baru fetteel wéy baalu fetteel tës la jor mooy. Waaw.